Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa xaw naa teel, 4 heures 15 minutes, tey jii di le 8/04/2020. Message bii may envoyé, maa ngi ko jëme ci son excellence laa ko mën a wax, wala artiste bu mag bi ki am njariñ lool ci réew mi, ñu di ko wax Youssou Ndour. Youssou Ndour, man la Baye Mbacke Madina Lo, avocat immigré yi. Youssou Ndour, war nga maa xàmmee, xëy na gëj nañoo gisee depuis Castor, Derkele, Darou Salaam, kër Cheikh Mamadou Mourtada. Man la Cheikh Mamadou Mourtada woowoon Serigne Xaasim Mbacke doomam, ne ko loo mi yóbbul ma ko ca Abdoul Aziz, mu bokk moom néeg, ma bokk ak Serigne Abdoul Aziz néeg. Man mii maa la daan attaayaal, ngay ànd ak Móori ak Alla Seck ak Ran Diallo, Ousseyn Ndiaye, man mii la. Message bi maa ngi koy yëkkati muy message sub jàmm. Ma bëgg sama mbokki tukkikat yee nekk ca frontière bi ñuy wax Rosso Mauritanie, nga wax ak ñoom. Yàlla may na la barke, may na la kàddu. Tey ji boo ne woon Obama yónnee ma avion ñu jëli leen, dañ leen di jëli. Boo waxoon ak tey jii Sarkozy, soo waxoon ak tey jii ku mu mën a doon Macron, yow Youssou Ndour, waxuma la nag Macky Sall. Li tax ma la ko wax nag, ba may nekk Louga, sama kër nijaay Alxaaji Mbërgu Jaxate, nekk xarit ci Alxaaji Djily Mbay, yal na Yàlla yokk seeni leer. Ah, foofa laa njëkk a déggee nga way immigré liggéey la laaj indi fi lay jomay tukki, waaye fu la mooy ñibbisi. Ma dox ba yàgg ma dégg ngay woy taawoo taaw. Waaw, ma dox ba yàgg ma dégg ngay woy set setoo set, set ci sa bopp, set ci sa xol. Ma dox ba yàgg ma dégg ngay woy xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moo ma tiis yee. Ma toog ba yàgg ma dégg ngay woy naan àddina potu ndaala, ku naan jox sa moroom, dee gaa ngi nii bari. Ma toog ba yàgg ma dégg ngay woy naan immigré bu bëggee dafa yónnee njabootam, immigré tey ma ràññee leen, yaa ko woy. Ma dégg nga woy mool dem na géej. Ma toog ba yàgg ma dégg nga woy nga di ma liggéeyloo ba xëy na ma dàq naa la. Ma dégg nga woy taawoo taaw. Ma dégg nga woy picc mi la noppil doom, xam nga balaa jant so sa yaay ñëw jël la, mag ñaa ngi may gëbër gëbëree, ñii ngi sox fetal la war weer jaasi. Yow daal ci gàttal, say woy démb ku ko teg tey mu nekk lumière. Kon nag man Baye Mbacke, taalibe Sëñ Abdou Samad imnu Seex Son bu Mbacke, sama mbokki tukkikat yi démb sa rajo bi RFM 16h30 ñoo wax, ma dégg, mënuma nelaw, teel na lool, 4 heures du matin, mu bëgg mu nekk waxi fajar dox jëm kaw. Boo ko déggee, bu la neexoon tey ci kattan gi la Yàlla may, nga bàyyi xel ne régime bi fi jógee doon na takk sa biir de, soxla woon nga ay këyit, kenn joxu la. Son excellence monsieur président Macky Sall ñëw tàllal la loxo, nga nekk ko ci lépp laa lay wuyu, matériel ak jëmm ak lépp. Amatoo fi mu nekk nii loo na ma xettalil ma sama mbokki tukkikat yee nekk ca frontière ba. Te ma ne bu doon ay mool lañ ñu bëtt loi jàll ci geneen géej bañ jàpp leen, ministre bi yore pêche day dem lijjanti leen. Bu doon sàmmkat yi la, ki yore élevage day dem lijjanti leen. Youssou Ndour, ñaanuma député diaspora, ñaanuma ministre bi yore tukkikat yi, yow laa koy ñaan, parce que dama laa yàgg siiwar te xamante nañ de, xamante nañ de. Maa la daan attaayaal, nga daan wax naan man lu tee ma ñëw ànd ak yéen. Sëñ Abdou Aziz ne ma bàyyi, ne la bàyyil jàmbur kii ab ndaam-ndaam la. Dimbali ma lillahi wa rasuli, xettalil sa njaboot ya nekk frontière ba fee. Ma ne man tukkikat laa woon boo xamante nii dama ne dir yàqule, ñu metti ma ak quarantaine 15 ans, 15 at, 2005 ba léegi, zéro faute, zéro faute. Youssou Ndour, réew mi ab tukkikat bu yàqule dafa métti, dañ lay ber, dañ lay daw. Youssou Ndour, dañ lay daw sa njaboot. Youssou Ndour, réew mi nekk fi Bilaal dafa métti, nekk fi jàngalekat alxuraan dafa métti, nekk fi doomi baadoola dafa métti, nekk fi jigéen joo xam ne sa jëkkër amut xaalis dafa métti, nekk fi dawalkatu sareet dafa métti, nekk fi maneebar dafa métti. Am nga ay jaar-jaar fa nga soqi koo ci, duma la ko wax ba étoile ak star band ak nangam nangam, ba ngay lacc la ci ñu naan la kuy lapp lapp lappi fii nga jaar, nga tontu leen ne leen picc moom boppam garab gu ko neex lay dal. Xam nga sa jaaruwaay. Man Baye Mbacke Madina maa lay ñaan, di la ko ñaan personnellement. Tey jii set xam nañ li muy jariñ, gis nañ la am nga ndox, am nga lavabo di raxasu, publicité bi, sponsor, mais dimbali ma ci sama mbokki tukkikat yi ñu ñibbisi fii.
Ñi ngi fii Rosso Mauritanie. Bu la neexee balaa mat 24 heures ñu teer si, ñu yóbbu leen. Bu fekkente ne feebar nañ, dañ leen mette quarantaine, ñu teg leen ko. Ay tukkikat lañ te lu ñu mën a am fii lañ koy indi. Njariñ seen njariñ fii la jëm. Maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di am ci yow yaakaar. Sama message bii ku ko am na ko jottale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kàddu gi avocat immigré la muy Baye Mbacke Madina Lo.